Dugal Fii di benn site e-commerce boo mën a amee bépp produit ak service boo soxla ak suñu personnel bi nga xam ne dañoo compétent et qualifié.
Télé bii nag, ni nga ko gisee nii, ni mu rafetee, design bu rafet, simple, boo ko gisee doo ko foogee, mais télé bi écran bi blindé la.
Blindé.
Télé bi boo ko dóoree du toj. Instant yi nii bu nga testé non.
Faux plafond dafa nekk liggéey bu xaw a spécial. Am na loo xam ne tamit pour extérieur, extérieur la, maanaam si biti. Comme je suis en partenariat avec Dugal Fii.
Dugal Fii.
Te lépp mi ngi si biir. Képp ku ma soxla rek, boo duggee ci Google Fii, orientation bi mi ngi.
Maanaam bu.
Waaw, di la wax ni rek tey dañ leen indi le Volupté Musc Tahara.
Volupté Musc Tahara.
Ku ko bëgg da ngay dugg dugalfii.com rek nga daal ci si commandé.
Infinix dafa nekk téléphone yoo xamante ne sénégalais yi war nañ ko mën a bëgg. Sénégalais yi bëgg nañ ko, commencé nañ ko adopté. Boo seetloo tey ci sama boîte yi nii, da nga gis ne dama cee def benn sticker bu orange. Maanaam téléphone bi boo ko jëndee, nga dugg ci dugalfii.com, nga jënd ko, Orange dina la may 10 gigas de connexion directement.
Ñun nag, ñun ñooy waa Bambinerie 2T. Ñun dañoo suñu spécialité mooy lépp loo xam ne maman soxla na ko ak bébé, moom la ñuy accompagner.
Bon, indi nañ leen ay extension musculaire, ay rouleau abdominal ak ay poignée, ay barre de poignée. Ak ay correcteur de posture. Pour ñoo xamante ne dañuy
Tegal sa loxo ci foofu.
Multimédia moom spécialité am informatique la. Lépp loo xamante ni matériel informatique la rek, boo ñëwee ci suñu boutique da nga ko fay fekk.
Ñoo ko bokk.
Képp koo xamante ni soxla nga produit Lo Multimédia, mën nga dugg ci dugalfii.com.
Jeex na.
Ko fa am. Jërë ngeen jëf.
Loo soxla rek, Dugal Fii am ko. Ñu fàttali leen rek ni que tous ces produits sont disponibles sur dugalfii.com. Da nga fay dugg, choisir say article ak nu mu mënti toll, nga toog sa biir kër, dalay fekk si ci moins de 20 minutes. Bu la neexee tamit nga contacter ñu ci 33 867 90 76 ou bien 77 267 20 20.
Ayca, puis dañuy daal di enchaîner ak ki nga xamante ni mooy Maam Góor bu Rufisque. Ana fans Maam Góor yi? Maam Góor nag dafay interpréter li nga xamante ni mooy Ki ma doon seet bu Pape Birahim. Way wu neex.
Tàccu leen Maam Góor.
Ni lépp lu ma am am bu mu doon chéri boy yaa ma ko gën. Li may liggéey bés bu ne di ci sonn ci lu baax lépp yaay borom. Ni yaa tax ma xam ki ma doon, jox ma fit ba tax na yow man dootuma tiit. Li may liggéey bés bu ne di ci sonn ni ci lu baax lépp yaay borom. Ni yaa tax ma xam ki ma doon, jox ma fit ba tax na dootuma tiit. Xool ma ci bët ney la bul xeeb te bul ragal, jàmm rek ngay kaaw ah. Ni kii doon boroom xol bu nice, ni ku ma dul naax di ma bégal, te man fu ma jaaxle sax moom mu defal. Ni ki ma doon seet yéen la ma lay ee te ngañ bee tax na ni tey ma tàkk la. Ni jigéen tey bari joo te toogal xaar ba ma tàkk la rek. Ni ku ma la mësa fooy ba noppi bala fi dugoru ñu baax ñi romb la yow ngay leen. Te nag bul nelaw, jigéen day bari jom, ni toogal xaar ba ma tàkk la rek la. Du ma la mësa fooy ni ba noppi bala fi dugoru ñu baax ñi romb la Fii la, fii la, dul fii du doon feneen. Ñii la, ñii la, ñii la, bu dul yéen du doon keneen. Yow xamal sa bopp, xam ki nga doon, ndax jigéen day xam boppam. Sàmm nga sa bopp, yaa ngi xool ëllëg ni yow dangay aar njaboot, takk nga sa sër, moytul ma gaañi, ndax buñ la xamee bàyyi wax ji lu mu neex te neex a neex a neex. Eh yow bum la tax sa bopp billaay, ndax jigéen ñi amul lu dul bopp, awala jigéen amul lu dul saga.
Sa loxo ca kaw, sa loxo ca kaw, sa loxo ca kaw, doxal, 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 doxal.
Mbëggeel ci buñ la bëggee, ni ci buñ la nobee, billaay ci buñ la woloo, ci buñ la safoo.
Seen loxo ca kaw, kuy tukulóor yëkkati sa loxo, seen loxo ca kaw waay, seen loxo ca kaw.
Mbëggeel moo neex, mbëggeel moo neex, ñu bax rek. Mbëggeel moo neex, mbëggeel dafa neex, ni billaay ni mbëggeel dafa neex. Mbëggeel moo ñuy maj loo te nag di ñu misère loo ya, moom moo ñuy miir loo ya, nekk dina jooy loo di billaay sama xol bi ka ca njëkk a jiitu ni billaahi da ca génne noonu.
Kan moo ci jiitu?
Grand Yoff xamoon naa ni bu ñu dajee, waaw, ni bu ñu dajee nii lay mel, ni xol bi ka ca njëkk a jiitu ni billaahi da ca génne noonu. Te man Mame Ngor xamoon naa ni bu ñu dajee, waaw, ni bu ñu dajee nii lay mel. Tëngéej ka ca njëkk a jiitu ni billaahi da ca génne noonu. Tëngéej xamoon naa ni bu ñu dajee, waaw, cuuj bu ñu dajee nii lay mel.
Seen loxo ca kaw, seen loxo ca kaw. Ana lébu yi, ana lébu yi, ana lébu yi. Ay lébu lañu, ay lébu lañu, ay lébu lañu. Xëccal baalu ñëpp. Ay lébu lañu, xëccal baalu ñëpp. Seen loxo ca kaw, seen loxo ca kaw. Xëccal baalu ñëpp, xëccal baalu ñëpp. Doxal, doxal, doxalal, doxal.
Mbëggeel moo neex, mbëggeel moo neex. Na falaas yëpp tàkk. Mbëggeel moo falaas yëpp, falaas yëpp, na falaas yëpp tàkk ca kaw. Mbëggeel moo neex. Ni bala xol bi ka ca njëkk a jiitu ni billaahi da ca génne noonu. Man de man xamoon naa ni bu ñu dajee, waaw, ni bu ñu dajee nii lay mel. Pikin, Pikin ak Pikin ay Pikin, xamoon naa ni ma ne bu ñu dajee nii lay mel. Man xamoon naa ni bu ñu dajee, waaw, bu ñu dajee nii lay mel. Mbëggeel woon ne.
Mame Gor, wax leen. Dégguma, dégguma, dégguma. Nu ngeen gisee Mame Gor?
On applaudit Mame Gor.
Waa Saly, waa Saly, nu ngeen gisee Mame Gor? Ana waa Rufisque? Macha Allah.
Ani waa Rio fii ma xool.